Di leen gërëm ci seen teewaay. Di nuyu mboolem seen ñiy seetaan ci direct bi, waaye di nuyu képp ku musa seetaan waxtaan wi, ndax ak xarale yu bees yi am na loo xam ne ñi seen waxtu jàppandi dañuy nekk en direct di seetaan, am na ñoo xam ne it bu ñu amee jot ultérieurement lañ koy seetaan. Ñu woote woon waxtaan wi nag pour jokkook askan wi ak gën a leeral yenn ci xew-xewu jamono, ndax ab réew boo ci nekkee bokk ci ñi Yàlla nattu jox la cër ngay wax ñu lay dégg, waaye yemul foofu rekk, Yàlla nattu la ci ñoo xam ne saa suñu waxee wax ji jur débat national, defe naa day war day jaadu léeg-léeg nga taxaw jàkkaarloog askan wi, waxtaan ak ñoom, leeral leen, dalal seen xel, waxtaan ak soppe yi, waaye waxtaan ak bépp sénégalais, waaye waxtaan ak ñi nekkul sax sénégalais te di ñu suivre saa su ne. Waxtaan bi nag ci ñaari pàcc lañ koy def. Ba ci njëkk mooy wax ji jib temps yi ñu jëmale ko ci li nga xam ne mooy dox tànku jàmm ci réew mi, rawatina ci langu politique bi. Ñu am luñ ci wax barkaati démb, muy suñu taxawaayu bopp ak suñu sañ-sañu bopp. Ma leeralaat ko, feddali ko. Waxuma ci turub kuréel. Su ma waxee kuréel nag, waxuma parti gi ma bokk muy Pastef, ndax am naa sañ-sañu wax ci turu Pastef. Waaye dama bëgg wax ni waxuma ci turu coalition bi ñu bokkal yépp muy Yewwi Askan Wi. Coalition boobu dina fësal lan mooy position am ci mbir moomu, defe naa ci loo xam ne yàggatul. Dama wax ci sama turu bopp ak sama turu kuréel, donte li may wax nag mënul woroo torop ak li nga xam ne moom la coalition bi di wax wala moom lay xalaat. Ma wax ko fi ma ko waxee, wax ko it ni ma ko waxee. Yàlla may ñu it lañ ca bëggoon am nañ ko ci, ndax andi na li tubaab di wax débat national, ubbi na bëtu sénégalais yépp ci mbir mi, ndax balaa ñu ciy àddu laata ma ciy àddu man mii, defe naa ñi xamoon la jëm ci wax jooju bariwut, wala bu ñu ko xamee it joxuñu ko woon boobu solo. Kon ñuy sant Yàlla. La taxoon ñu wax ko nag mooy jàpp nañ ni dafa jot ñu wax ci. Taxawaay tey bii nag damay wax ni sama kàddu jëmalewuma ko ci ñu am péete ba noppi, parce que Sénégal dafa am nu mu bindoo, dafa am ñoo xam ne dañoo féete far te seen droit la, ak motivation bu tax ñu far fa ñu far. Ñooñu munoo wax ba mu dugg seen nopp, ñooñu waxuma ak ñoom. Sama wax jëmalewuma ko ci ñi nga xam ne loo yëkkati jàpp nañ ni ñoo ko gën a xam ñépp, te doo leen gis mukk nag xeex taxaw ba ñu xeex, waaye ñoo xam lépp, ñooñu waxuma ak ñoom. Sama wax jëmalewuma ko it ñoo xam ne saa suñu yëkkatee dara lañ cay séenu ci suuf ak lañ la leen ciy jox moo tax ñu yëkkati ko.
Ñooñu taxuñu maa wax. Ñii ma lim ñépp nag, Yàlla def na as toq la ci Sénégal. Minorité la boo xam ne lu tuuti la. Ndax Sénégal léeg-léeg dara am fi, ñenn ñi rek ñoo koy yor, nekk ci rajo yi, ci télé yi, di mbër mbëri mbër mbëri ba nga foog ni Sénégal a ngi tas. Waaye boo génnoon léegi dugg ci askan wi, xam ne loolu ñu toog foofu di ko wax ak li ne ci askan wi sore na, sore na ak wuute na. Ñi nga xam ne lii moo leen di dundal, yàkkam suyuñ lu dul ñëwee Sonko wax na pour ñu tëpp nag, ñii di bind, ñii di wax, ñii di tërërëri, ñooñu taxuñu may wax. Ñi tax may wax mooy askan wi. Yow askan wi, yow laay waxal, ndax yaa ma ñor. Yow askan wi nga xam ne la ci ëpp ci yow amul féete, lu dul di xool fu dëgg ne nga taxaw fa, yow laa waxal. Yow askan wi nga xam ne doonte ñoom ña nga yor seeni télé, yor seeni rajo, yor seeni journal, bés bu ne ñu fexe nu ñuy lëbatee sa xel ci ay wax yoo xam ne laluwul ci dëgg, te teewut nag la nga xam yaa ngi ko xam, fa nga jàpp yaa ngi fa jàpp. Yow askan boobu laay waxal. Yow transporteur bi, chauffeur de taxi bi, yow mi ne gare routière, yow étudiant bi, yow fonctionnaire bi toog bureau di liggéey, mu xam ci privé moo xam ci public, yow enseignant bi, yow mareyeur bi, yow sëriñ bi, yow kilifa diine gi, yow sëriñu daara gi, yow sëriñu jàngu bi, bépp xeetu sénégalais ak foo bokk, boo ci génnee minorité bi nga xam ne ñoo ŋànk Sénégal di wax suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, yow moomu laay waxal. Di waxtaan goo xam ne dama bëgg ñu waxtaan ko te mu lalu ci dëgg dong nag. Ndax dañoo wax violence, dañoo wax fitna, dañoo wax kuy jóg di dal ca moroomam te amul benn lay bu mu mun a lay ba tax mu def ko. Dañoo wax borom yat wuy dóore, loolu la ñuy wax violence. Ñu bëgg nag su ñuy wax lu mel noonu, keroog dama wax ab baat, defe naa am na ñu mu naqari, waaye saaga tax mu ci woon jóg, xasti tax mu ci woon jóg. Waaye ki nga xam ne day gis dëgg mu ne fang, mu xam ne lii dëgg la, mu dëgg ci tànkam, fatt ay bëtam ne duma ko xool, kooku nan lañ koy tuddee? Kon Sénégal dafa di réew moo xam ne wax fi dëgg dafa jafe, ndax saa yoo ko waxee ñu ne daf ñoo saaga. Yàlla ci boppam ci téere bi wax na ne ñii duñu waxkatu dëgg. Soo koy wax, soo ko doon tekki sax ci làkk bañ ko waxee, dafa ne ñii ay fenkat lañu. Yàlla wax na ko ci téere bi, te Yàllaa ñu gën a ëpp, moo ñu ëpp sutura, moo ñu ëpp yar. Yàlla xool na ay nit ne ñii ay naafeq lañu. Li tax mu wax ko mooy loolu ñu doon def rek, wëlbati. Kon suñu waxee saaga taxul ñu jóg wala xaste, waaye Sénégal dafa am ñoo xam ne dañuy gis dëng bu ne fang, seen intérêt taxaw wala ragal wala ñu fàtt seen bët ci dëgg boobu ba pare bëgg a wax safaan wi. Loolu nag moo fi jeex. Te soo leen nee déddu noonu, benn dictature la ñu bëgg a imposer nit ñi ba kenn dootul ñeme wax. Saa soo nee lii nga wax demewul noonu rek, aywa, wër ci télé yi, rajo yi, nii la mel, nitu fitna la. Nitu fitna mooy kan? Ñun suñu parti 2015 dañu am récépissé. 2015, dinaa leen limal tey 2015 ba tey jii lan la ñu daj ñun ci violence. 2015 dañu am suñu récépissé. 2016, 29 août 2016, violence commencé. Parce que su ñuy wax violence, su ñuy wax fitna, dafa bëri forme. Fitna du rek jël aw yat di dóor nit, waaye fitna saaga nit mi ngi ci. Fitna Xoqatal nit parce que yor nga état, yor nga administration, yor nga justice, mi ngi ci. Fitna fay ay média ñu nekk ci deru nit suba ngoon mi ngi ci. Kon fitna dafa bëri forme. Kon 29 août 2016 la fitna bi commencé. Yéen ñëpp fekk ngeen bi Macky Sall di jël ab décret ne dàq na ma fa ma doon liggéeyee, te dara waralu ko lu dul nee naa samp naa sama ndënd, opposant la, d'accord ma ak moom, amul leneen. Duñ la musa ne Ousmane Sonko sàcc na, te nekkoon naa foo xam ne su ma bëggoon mun naa am lu ne. Yàgg naa leen wax ku mun a génne benn preuve ni mus naa jël fukki dërëm ci impôt, kenn ku ko mën a génne rek na wax. Duñ la ne Ousmane Sonko daan na tardé, duñ la ne Ousmane Sonko daanul liggéey. Fa mu mës a liggéey maa fa ëpp performance, te ñëpp impôt xam nañ ko. Milliards yi milliards dugal naa ko ci keesu état te musuma encaissé fukki dërëm. Kon kooku constitution may ko sañ-sañ mu ne damay dugg ci politique, waaye ànduma ak Macky Sall, damay samp sama parti. Nga ne loolu duma ko dégg ba xëy lu mu jàng loo xam ne jàngam ak ndimbale ay waajuram ñoo ko permettre mu jaar fi mu jaar ba def concours bu difficile ba liggéey, nga xëy jël sa décret, daa jël sa avion ne mes dem Kenya ne dàq naa ko liggéeyam, ci anam goo xam ne bañ nga sax ay avocat am teewe fu ñu ko waroon dégloo. Yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku li xewoon fii Point E, andi alkaat yi barricade Point E yëpp ne benn avocat rek laa am droit, beneen avocat du dugg. Ba bés boobu audition amul. Loolu du violence. Ab père de famille yor njabootam di soutien de famille, tooñul, sàccul, fenul, reyul, nga xëy ne dàq naa ko parce que àndul ak man. Te boobu jamono ñaata inspecteur des impôts ñoo ànd ak moom naan Macky Sall moo gën a rafet, te ñu ci bëri suñ leen càmbaroon tey musiba am. Loolu du violence. Ñu doxati le 6 octobre 2018, ñu organiser suñu meeting Kër Massar, doon dëgmal élection présidentielle. Pare meeting ba, ki nga xam ne moo yoroon organisation meeting bi jóge ci meeting bi dugg këram à côté, ñu fekk ko fa rey ko ci anam goo xam ne kenn mënu la wax nu mu demee, muy soxna Mariama Sagna. Ba tey jii enquête ubbiwuñu ko, ba tey jii mënuñu la wax ku def lu ñaaw loolu. Li gën a garaaw mooy lenn ci seeni responsable taxaw wax lu ñaaw a ñaaw a ñaaw ci moom ci jamono jooju nga xam ne ñu ngi ci naqar. Loolu ban violence moo ko gën a rëy? Nañ ma ko wax. Ba tey jii moom moomu soxna Mariama Sagna, ñetti bant yi mu fi bàyyi, ñun ñii ñooy fay seeni njàng, ñoo leen di toppatoo, lu ñu mun ñoo koy def. Est-ce que mus ngeen dégg Macky Sall mu condamné violence? Est-ce que mus ngeen gis ay sàmbamboyam dal ci ñun mu génn ne condamné naa ko? Musul am. Doo ko mus a dégg parce que moo leen yebal. Léegi ñoom ñëpp dem nañu ba waxkat yi, bindkat yi, saagakat yi, dóorekat yi, ñëpp jàpp nañ ni pour nga am code ci Macky Sall, saagal Ousmane Sonko wala nga dóor ko, soo demee mu wala félicité la, encouragé la. Ñu toogaat tuuti, ñu attaqué suñuy militant Ziguinchor, dem ba dugg sama kër waayjur, dem di fa nangu ay fiche de parrainage. Loolu octobre 2018 ba tey la. Diggante bi ñuy faat Mariama Sagna ak bi ñuy def loolu, daanaka juróomi fan moo ci dox. Loolu du violence. Ñu doxati tuuti, le 23 janvier, yéen a ngi fàttaliku ñu ngi woon ci campagne électorale bi. Avant ñuy dugg ci ak campagne électorale bi, bu mu desee ay 10 jours la ñu ñëw suñu siège bi nekkoon Yoff fii, yónni fa ay samba boy guddi. Kii nga xam ne tey mooy xëccoo mairie Dakar ne dafa bëgg a nekk mairie Dakar te di ministre, yónni fa ay samba boy, ñu dugg ci biir toj ordinateur ya, Toj bagage yi fa nekk, gaañ xale yi fa nekkoon. Ñu déposé plainte fii gendarmerie Foire. Gendarmerie identifié ñi ko def, waaye ñu leen teg leen mbir mi ci suuf. Ba tey jii fa la mbir mi jaare noonu. Loolu du violence. Ñu subir ko. Ñu doxati tuuti Ndar le 4 février, daanaka 2 fan après coalition bi. Moom goro président organisé benn attaque contre suñuy militant fële ca Ndar. Ñu gaañ fa ñu bëree bëri bëri, ñi ñu damm seen loxo, ñi ñu damm seen tànk. Ba tey jii déposé nañu plainte, def nañu lépp, fa la jaare tàbbi géej. Loolu du violence. Le 10 février, toujours ci campagne bi, ñu organiser ab piège. Bi ñu demee, bi ma demee Mbour di campagne, ñu organiser ne du ma dugg tefes, daal jël ay oto baare foofu, jël ay sambamboy ñu ñëw attaquer sama convoi. Loolu violence la. Ñu jógee foofu ci même bés ba war a fanaani Fatick. Ba ñuy dugg Fatick lañ ñu fa attaqué, dóor ci ñu bëree bëri, gaañ ci ñu bëri. Ba tey jii am nañ kenn koo xam ne au moins weer wu ne dinañ ko andi Dakaaru pour ay rééducation yu muy def ci ay tànkam. Loolu mi ngi fi, yàggu fi. Loolu du ay violence contre Pastef. Le 18 février 2019, Mountaga Sy DG APIX daal di recruter ay Samba Boy. Ba may romb Aéré Lao, ñu attaqué ñu, sànni xeer, créé fa problème boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Loolu it li may wax ni yépp nag, ko dugg Google tapé léegi gis ko, ndax internet au moins comme censure bi bëri na fii, comme censure bi bëri na ci dëkk bi, waaye internet moom au moins mën nañu am lenn ci seeni média de, mais internet bi kenn moomu ko. Moo tax suñu jógee naan xale yi dañuy saaga ci internet bi, xale yi déedéet. Violence bi ñuy daj ñun ci média yu bëree bëri bëri ci réew mi, violence boobu moo gën a fort fuuf réponse yi nga xam ne moom la xale yi di am. Encouragé wu ma ko, facilité ma ko, waaye outil boobu la ñu am. Xool leen télé yi, xool leen rajo yi. Lundi ba dimanche am Ousmane Sonko, andil Ousmane Sonko. Ku ga dàq mën a saaga Ousmane Sonko rek la ñuy tàllal micro ne ko demal saaga. Loolu moo fi xew. Kon te li may wax ni Sénégal nañ ci bàyyi xel nag, dañuy suivre rek, parce que fii kenn kenn gumbaatu fi. Ku foog ni jël ay milliards jox ko ay patron de média, am na média yu baax, am na média yu jub. La ëpp ci journalistes yi ñu ngay def seen liggéey correctement, waaye xam nañu système bi nu muy fonctionner. Ku foog ni nag noonu nga mun a régler problème bi, da ngay nax sa bopp. Jamono ji jamono clic la, ñun sonn ñu ci, te plus ñuy wax plus barke bi di yokk, plus bayre bi di yokk. Ñu ngi sant Yàlla, ndax su doon looloy détruire nit, détruire nañ ma bu yàgg. Ba ñuy wax fii ci campagne bi, balaa ñuy dugg campagne bi, naan ay Russe ko jox xaalis, ay xam nga ay société britannique moo ko jox ay milliards ak lu ne ñu wax ko fi. Sos yooyu yëpp yàqaluñu dara, ñoo ngi dox suñu dox. Dictature bi ñu bëgg a imposer fii, defe naa dina jafe de ci ñoom. Ñu ñëwaat, ma tëb yu bëree bëri bëri, ñu ñëw ci 2021 bi, mois de mars 2021, mois de mars, ci ay tappale ak ay caaxaan, ay complot. Moom Macky Sall mënoon na ko arrêté, waaye wax na ñëpp ni jekku naa ko, loolu la gëmoon. Je le tiens. Fi mu mujjee ci moom xam na ko. Ñu def seeni tappale. Citoyen bu jógee këram war a dem tribunal, yow am nga sañ-sañ ne ko yoon bii ngay jaar forcé. Te defaat nañ ko barki dem. Ku ñu convoqué kay, suñu la nee 9h, fexeel ba 9h fekk la fa. Est-ce que day xëy 6h du matin dem Pikine, dem Guédiawaye, doog a ñëw? Loolu yor sa yoon newu ci. Ñu créé fi ay violence yoo xam ne gaañ na nit ñu bari. Loolu ci xeetu violence yi la. Diggante février ba mars, Yéen ñëpp gis ngeen ni ñu defoon sama kër. Char de combat fii, char de combat fële. Mu mel ni Hitler la ñuy surveiller. Amoo sañ-sañu génn, traumatiser sa famille, traumatiser sa waa kër, say doom suñuy génn jàngi sax dañuy tiit. Loolu lan moo ko ëpp ci xeetu violence? Ñu ñëw daa di utiliser violence aveugle. Ñépp gis nañu Macky Sall dem recruter ay Samba Boy. Samba Boy siège APR lañu newoon ak siège PS. Vidéo yaa ngi fi. Ñépp gis nañ ko. Jox leen ay fetal. Ñu génn di tiire ci xale yi. Ba 14 bakkan rot ci. Lan moo ëpp loolu ci violence? Loolu du violence. Loolu du fitna. Loolu du loraange bu ñu teg nit ñi. Macky Sall mooy le président le plus violent bi Sénégal musa am. 14 bakkan rot na ci. Ñaata nit ci blessé? Bi ñu paree ba léegi bañ na ne du recevoir mbokki ñi seen bakkan rot. Bañ na. Bañ na ne du leen indemniser. Ña ca gaañu ñun ñii ñoo leen di faj ba tey. Dañoo jël ab kër fii Wakaam dugal leen foofu di leen faj. Ñii ñu ngi ci rééducation, ñii ñu ngi ci ay situation yu métti, ñii dañoo tétraplégique. Weer wu ne dinañ ci def lu mu tuuti tuuti million ak genn wàll ci di leen faj. Macky Sall ne yoonam newu ci, du leen recevoir, du recevoir seeni mbokk, du indemniser ñi seen baata ba bakkan faatu. Mais loolu lan moo ko gën a rëy ci violence? Te pourtant bi ñu nee ab militant al militantam faat nañ ko ci loo xam ne du violence bu ñu xam politique, assassinat la, dafa dem indemniser. Même ñi mu àndal ñi ñu dàqoon assemblée bi mu nekkee nguur dafa ñëm indemniser leen. Ñii seen bakkan rot mu ne du ci joxe fukki dërëm te du recevoir seen wayjur. Loolu est-ce que am na lu ko ëpp ci violence? Est-ce que am na? Kon chaque jour nag ñuy dund ak ñoom loolu. Saa soo génnee coggal ñoo ngi lay topp, foo dugg ñu ngi lay espionner, sa kër dañ koy surveiller, sa njaboot dañ koy surveiller, say doom dañ koy surveiller. Loolu du violence. Essayer am une torture psychologique sur les gens. Te ci nguuru Macky Sall la xewee. Le 25 juin 2021, yéen ñëpp seetaan ngeen fii bañ may attaquer Assemblée nationale. Député ñëw di def sa liggéey ñu attaqué la ci loo xam ne dañ koo yàgg a waajal, ñu yàgg ñu koo yégal. Moo tax bi mu amee ki ko def defe naa dootu ko def wala marakisam fekkewu ko. Lu ñu yàgg a waajal bi mu amee da koo félicité moom, parce que yëfu xale yooyu lay def. Nit kuñ ne kii saaga na Sonko wala kii mu dugal ko ci avion photo ak moom président de la République. Lan moo gën a violent loolu? Nañ ma ko wax. Ak yeneen yoo xam ne 31 octobre bii weesu wala 15 octobre gis ngeen ba ñu may attaqué Ziguinchor, te ki ko def moo ko may fit ndax moo dajale ay ndawam. Mooy yenn ndaw yi ngay gis rek muccaa mucc yooyu nekk ci télé yi di wax ne leen kii seen masse yéen a war a xeex ak moom, yéen a koy attaqué. Parce que ñoom lu ñu def ak lu ñu reñoo ñu yëg ko. Moo tax nga gis ñenn ñi di jaay fit ñaari fan ñett yu ne ñu ne ci télé bi di saaga. Seen wax yépp nag saaga la, amul leneen. Moom Macky Sall moo leen ngemb, moo leen may fit. Waay waay su ma demee sama dëkk, waa UNACOIS invité ma, ñu war a waxtaan ci économie locale bi. Nit nekk fii duma fi dugg ba tax nga dem yenu sa gàngoor ñëw di ñu attaqué. Est-ce que dégg ngeen Macky Sall condamné violence yooyu? Mus ngeen ko dégg mu ne je condamne l'attaque qui a été perpétrée contre Ousmane Sonko à tel endroit? Kan moo ko fi mus a dégg? Musul am. Su paree taxaw ne parce que moom xam nga luy suñu différence, man lu may def dama koy assumer, man du ma mii kër, du ma ay nit ne leen dem leen saagal ma, dem leen dóoral ma, ma taxawee ne.
Loolu mooy suñu wute. Su ma bëggoon dóor, ñëpp dinañ xam ni may dóor, waaye man du ma dóor kat, du ma saaga kat, yarewuñ ma ci loolu, xamuma loolu. Moo tax suñu papa yeeg suñu yaay, yéen laay waxal, ndax léeg-léeg nga dégg ñu naan waaw, diw dafa yaroog nangam nangam. Gis nga, diw dañ koy natt ci ay jëfam, duñ ko natt si suy wax, ndax day wax waxu ku sedd ak waxu kàkkataar ak déedéet, jëf la ñuy natt. Attaque boobu am na 15 octobre, 31 octobre ñu delloowaat attaque ba ba tey ca Ziguinchor. Loolu noo ko mën a tuddee? Su ma ci yokkee nag jàpp yi ñuy jàpp ci loo xam ne amul benn fondement, te saa suñu jàppee nag njëkk nañu génne alkaati yi ba ay nit gaañu ci. Te lii ma wax mooy li nga xam ne concerné na Pastef kese. Nee naa violence verbale yi du ma ci wax, te nag moo gën a mën a yee fitna, parce que fii ku nekk da nga am njaboot. Am na yoo xam ne mënoon nañ ko régler neneen, waaye ñun ñoo toppul yoon boobu. Téye nit ñi toog xam ni foo xam ne yonent yi muccuñu ci, nit ñu baax ñi muccuñu ci, ñun mënuñ cee mucc. Li ma wax keroog nag, tànk mi ngi ci ay saaga, wax ju ñaaw, loolu tàq day dem. Waaye nag yëkkati ay yat ak ay ngànnaay dem dóor ay nit. Keroog Ziguinchor suñu gaawuloon, am na benn xale boo xam ne fii ci baat bi lañ ko jam paaka, deret bi naan faj faj faj, foo toll mu yegg fa. Kooku munoon na ngaccu ba jeex tàkk suñu gaawuloon. Loolu barki démb la. Ana justice su Sénégal? Ana procureur? Ana police? Ana gendarmerie? Li gën a garaaw mooy su ñuy def yu mel nii. Keroog bi ñuy attaqué Ziguinchor, police nga fa, dañ leen woo ñu ñëw, fële la ñu taxaw ci kaw tali bi, egsi wuñu. Waaye bi ñu delluwaatee waajal ko, waa ji song ñu duma ko duma yu métti, woo na police mu ñëw, doyul mu woo gendarmerie mu ñëw, doyul ñu woo armée ñu ñëw ak seeni mété. Loolu yéen ñëpp gis ngeen ko. Deux poids deux mesures boobu pour lan? Kon fii benn violence moo fi am, mooy violence d'État. Te yemul ci loola. Dama ne lii mooy li nga xam ne moo ñu concerné ñun. Waaye 23 mars bañ fiy condamné Karim Wade ci loo xam ne man dama teel a wax ni lii du justice, ñëpp daal sama kaw, may leen lii règlement de compte politique la, du justice. Fan la mujje? CREI yi fan la mujje? Liste bi mu taxawaloon du am na ci ñoo xam ne tey ñi nga conseil des ministres toog ànd ak Macky Sall. Kon loolu du justice. Bu ñu nax sénégalais yi, xam nañu sénégalais ñu am soif de justice, mais dañ leen di nax di utiliser ay leviers judiciaires pour régler des comptes politiques. Yeneen injustice yi, gis nañ liñ fi def Khalifa Ababacar Sall, ñépp a ko gis te ñépp xam nañu jaaduwut. Dara tax ko woon jóg lu dul briser un homme, yàq ko, tere ko mu mun a poursuivre sa carrière politique. Ñépp toog di seetaan loolu. Loolu yàggul moom it. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñaata yoon lañ fi jàpp activistes yi parce que dañu war a def marche, parce que dañu def benn post ci Facebook, nga jàpp leen, pamti pamti leen, rëpp ci kaso bi. Boobu jamono ñii nga xam ne dañoo randal alalu réew mi, ay rapport am Cour des comptes, OFNAC, leneen leen nga téye leen, làq leen sa gannaaw. Loolu du violence? Parce que première violence mooy injustice. Ku ànd ak man lu la neex def, ku àndul ak man boo deful sax ma fenkal la loo def. Loolu mooy injustice, te loolu mooy première source de violence. Liste bi gudd na te dinañ ko publier, waaye li ma doon bañ rek mooy mu jël conférence bi yépp. Ma laaj nag, bi ma waxee lii ba noppi, ma laaj: est-ce que fii ci salle bi, est-ce que ci Sénégal ba mu daj, kenn mun na génne benn acte de violence boo xam ne dafa jóge ci ñun dem ci ñoom? Nañ ma ko génneel. Kan moomu mun a ne mus na gis waa Pastef wala waa opposition Dal ci kaw waa kër Macky Sall, fekk leen ñuy meeting ñu dal seen kaw, wala fekk leen ñuy def seen caravane ñu dal seen kaw, wala kan moo ko fi mën a génne? Amut, amul, te du musa am. Kon lan moo andi wax ji yépp? Imma ñeme na nit ñi, ñeme na ni ñuy def, dañuy dem jàpp ci loxo Macky Sall ne ko yow yaa nekkul ci dëgg, yar bi nga yor di dóor nit ñi teg ko ci suuf. Suñ ko ñemewul nag, nañu dem toog bàyyi nit ñi ñu régler seen problème. Parce que tamit ñun ñëpp ay jullit lañu. Alquran bi ñu gëm moom ci boppam lan lañu sant? Bu dee ñaari nit, ñaari groupe tongoo nañu, bu dee ñaari groupe tongoo nañu, sama alwa soriwul nag, sama sëriñ, sama xarit sëñ Al Amin Si, li may wax peut-être moom ma ko gën a xam, waaye alquran da ko wax ci suratul Hujuraat, bu dee ñaari groupe tongoo nañu, verset 9, na ngeen essayer rafetal seen diggante. Waaye nag bu amee benn groupe bu bew bañ continuer moom ci tooñ bi ak ci dóore bi, yéen ñëpp na ngeen ànd xeex ak moom ba xelam dellu, ngeen doog a rafetalaat diggante bi. Yàlla moo ñu gën a màndu, Yàlla moo ñu gën a màndu. Nit ñi dañoo ragal Macky Sall wala lan? Yàlla xam na ni lii fi am yépp su doon am na benn bu jógee ci opposition, benn bu jógee ci Ousmane Sonko, kon dootuma xaj ci dëkk bi, dootuma fi xaj. Mais lan moo waral ne Sénégal bu nit yoree nguur lu ko neex mu def te kenn du ko wax, ba pare ne waa opposition banque leen seen yoxo rek te toog muñ? Lan moo waral ñu jàpp ni fii Afrique, rawatina Sénégal, ku nekk opposition rek yow da nga war a nekk benn souffre-douleur? Mooy dañuy sax soo ne opposant la, ah waajal de di nga dem kaso. Lan moo ko waral? Pourquoi? Xanaa tubaab yi ñoo ñu gën a bëgg seen bopp. Tubaab nit mën a opposé subaak ngoon et cetera, mu am ay règles démocratiques te kenn du toog naan kii dañ ko war a tëj kaso. Sénégal boo ne opposant la rek li ñuy njëkk a xalaat, ah mbaa waajal nga sa bopp, ah dinañ la dóor de, ah dinañ la yóbbu kaso de. Pourquoi? Opposition crime la wala lan la? Nañ ma wax ci ban charte réew mi lañ ne opposition crime la, ba kuy opposé rek da nga war a dem kaso, wala kuy opposé rek da nga war a toog ñu lay dóor suba ak ngoon parce que waa ji moo yor nguur. Fan lañ ko bind ci réew mi? Loolu nag dina fi dañ, ci nii wala ci nële dina fi dañ. Wax naa ko léegi, Macky Sall ci lañu am ci président moo ci gën a violent, moo ci ëpp fitna. Ndax li ma taat, li ma cité nii amul ci benn nguur bu mu am, gisaguma ko fi. Moom ci 8 at lii lépp def na ko fi. Te su ma continué woon cité boo matul 15 minutes encore ñi ngi fi may cité. Loolu ngir ndax lan? Te li gën a garaaw nag, nit ñee koy nax. Ay nit a taxaw naan waa ji c'est un grand stratège politique. Nga stratège politique mooy ñoom Mahathir, mooy jox nañ la réew, def nga ñaari mandat, réew ma soppeeku na, nit ñi seen jafe-jafe wàññeeku na, réew mi tegu na ci développement. Loolu mooy stratège politique. Waaye stratégie politique boo xam ne njuuj njaaj rek pour liquider adversaire, moo am des pseudo analystes yoo xam ne soo leen gisee ci télé yi, Macky est une bête politique. Bête woy ñoo xam nañ ko tuddee. Nañu bàyyi nax suñu bopp. Ñeneen ñi gënuñu ñu. Ñeneen ñi mën a taxawal démocratie, ñu am des règles de jeu transparentes, nit ñi di compétir ci ni mu gën a rafetee. Li tax ñu gën ñu? Sénégalais bu jógee fii dem dund Italie wala Allemagne wala États-Unis wala feneen, yàgg fa, mujj faa am nationalité, da ngay gis règles yooyu nangu ko. Pourquoi suñu nekkee fii ñun suñu biir ñu bañ ko? Loolu ñàkk sa bëgg sa bopp weesuwul loolu. Macky Sall doonul réew mi te gënul kenn fi. Ci fépp fu ñuy nattee nag ngëneel gënu fi kenn. Kon loolu il faut mu jeex. May wax nag ni ñun duñu nitu fitna. Suñ doon nitu fitna keroog ci mois de mars bi, xam ngeen ni kon heure bi demee na neneen. Ndax moom bu muy dem làqatu ci rolalam, ñemeetul génn. Kilifa yi biñ ñu nee lii lañ leen sant, Defee nañ ko noonu. Nitu fitna du def loolu. Dañuy dégg dafa fekk ñu nekk ñu njëkk a mën a jàmmarloog Macky Sall ak ay injustice am, ndax def na ko ñeneen ak ñeneen, peut-être conditions yi dajewul woon pour ñooñu mën a jàmmarloog moom. Te loolu duñ ci teggi suñu tànk tey, duñ ci teggi suñu tànk ëllëg. Dama koy wax mu leer nañ, duñu dóor kenn, kenn du ko mës a gis, duñu xas kenn, duñu yebal kenn fenn, waaye dootuñu nangu ku yor ay gànnaayam di ñu dóor. Ma wax ko mu leer nañ. Mu des nag léegi ñaar ba ñett ci ay wax yu ñuy dégg. Ma bëgg yow askan wi laay waxal, ma leeral ko. Léeg-léeg ñu ne waaw, moom li mu wax respecté wul marabu yi, respecté wul kilifa diine yi. Su doon ñi respecté wul kilifa diine yépp ni man la ñu mel, kon de léegi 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 ñàkk respecté kilifa diine jeex ci réew mi. Waaye nag dinaa wax lenn tey mu leer. Toll nañu ci réew muy foo xam ne bu dee boo génnee taxaw ñëpp daw si, boo waxee ñëpp déglu, ay junni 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 di topp la, ànd ak yow, yaakaar ci la ngay def. Man soxlawuma intermédiaire sama diggante ak kilifa diine yi, parce que loolu moo fi am. Ku nekk day jóg taxaw ne moom mi ngi wax ci turu kilifa diine yi. Bu ma kilifa diine soxlawee, su ma woowee ma taal sa moto wuy ji ko, bu ma yónnee ndaw ma déglu ko. Man bu ma ko soxlee dinaa yónnee demander audience, bu ma ko mayee ma taal sa moto dem wax ak moom. Waaye man maay wax ci turu kilifa diine. Bés bu ne nga gis ko, nit su buggee def dara ne dajal nañ kilifa diine yëpp, wax nañu ak ñoom. Bu ko defee ku ne man lii ànduma ci, ñu ne dafa waroog kilifa diine yi. Loolu man kenn duma ci dugal de. Jàpp nañ ñi fi ñu toll ci réew mi, keroog ba ñu tollee fi ñu toll, réew mi mel ni mu mel, kilifa diine yi dañoo yebal ci ñun, ñu toog déglu leen, ñu ñaan ñu li ñuy ñaan, ñu nangu ko. Jàpp naa ni diggante bi noonu la war a demee. Muy benn. Ñaareel bi, léeg-léeg bu dara amee, comme ñoom dañoo ñeme te ragal buur, communication bi mooy fexe ba ne ñoom ñëpp la ñuy boole, ñoom ñëpp benn lañu. Loolu il faut mu jeex fi. Ku amul courage, keroog bi mbir li am Ziguinchor amee, ay nit taxaw def déclaration, ñëpp gis ko ne ñun ñoo ko attaqué parce que duñu d'accord mu ñëw fi. Nit bu ne société civile la bokk, dem ca ëllëg sa émission ne ñoom ak ñoom la, ñoom ñëpp on les renvoie dos à dos. Loolu ñàkk màndu weesuwul loolu. Ñetteel bi, léeg-léeg ñu ne ñoom ñëpp ay dañoo yor seeni milice, ñoom ñëpp dañoo yor seeni nervi. Loolu it ci ñàkk màndu la bokk. Man de am naa sécurité, waaye sama sécurité du ko ñuy yebal ne ko demal fekk ñële dóor leen. Sama sécurité pour aar ma man la, weesuwul loolu. La différence entre garde rapprochée ak nervi mooy nervi da ngay recruter ay nit, jox leen ay gànnaay, ne leen dem leen tas mbootaay bële, dem leen taal kër jàmbur, dem leen songu manifestant yi. Loolu ñun amuñu ko. Ñun sécurité la ñu am, ñun la ñuy àndal fu ñu dem. Bu loraange war a jógee fële dal suñu ka, ñu fexe ba fenk ko, lu foofu la yem. Kon di ñuy essayer nërmal xelu sénégalais pour gëmloo ne ñun ñu ngi waajal, am nañu armée, yor nañu lii, nañ ko bàyyi. Nañ ko bàyyi, nañuy wax dëgg te yem ci. Ku mënul wax dëgg nag na nga maanu. Mu des nag lii nga xam ne initiative bi la, ñu ne charte la ñu bëgg a signer. May wax ni respecté naa trop ñi jël initiative bi, trop sax, ndax mois de février dañu ñëwoon sama kër, ma dalal leen, sama sëriñ Al Amin ak ñeneen ñi mu àndal yépp, maa ngi leen di nuyu. Bi ñu ñëwee maa leen dalal, mu fekk fa Bassirou Diomaye Faye ak maître Clédor Ly. Bañ leen dégloo ba pare, dama leen ni tànk yi ngeen di dox yéen, ban garantie ngeen am ak ban gëdd ngeen am ci Macky Sall ba mu leer ni tey bu ngeen waxee ak moom dina leen may nopp? Muy benn.
Ndax su dee ay xalif généraux ñooy wax ak moom dégluwu leen, dina ma jaaxal torop mu déglu keneen. May leen ñaareel bi, est-ce que bu dee leer na leen ni Macky Sall moo nekkul ci dëgg, est-ce que am ngeen sañ-sañ taxaw publiquement ne Macky Sall nekkul ci dëgg? Parce que loolu mooy ku bëgg a defar. Buñ ma ne nag non, comme président la, ñun ci biir lañ, ci ruq lañ koy wax, déedéet. Parce que opinion bi dafa soxla xam, opinion bi dafa soxla xam. Bu ngeen waxee moom ci suuf mu të bañ a bàyyi, ndax di ngeen génn publiquement ne ah, waa ji de moom moo nekkul ci yoon. Muy ay laaj yu ma laajoon, awma ci tontu, waaye gis naa ni mu demee. Ñu nangul leen lool nag, parce que keroog le 8 mars daanaka ñoom ak docteur Cheikh Tidiane Dièye ñoo yendu suba ba ngoon jot. Préfet di woote tout le temps, fa ngeen toll, nañu def déclaration, nañu woo xale ñu génn, ñu dellu seen kër. Boobu waa ji mu woon ci rolal ba bés boobu, ñu nangul leen ko. Kon ñooñu jox nañ leen cër. Waaye la may laaj mooy diggante 8 mars ak léegi ñoom fan la ñu nekkoon? Ndax ba ñu sowee Macky Sall ba mu dem toogaat, teguñu ci 20 jours mu dem fii Diamniadio, tëkkuñu ñun ñëpp ne li fi amoon dootu fi am, dinañ gis man maay kan. Ñu ngi fi woon, dégguma wax ji bëri ci. Ba bi muy mujj déclaré barki démb ne moom mu ngi tous les pouvoirs, pas pour defar réew mi de, mais pour song ay adversaire politique am. Ci diggante bi bañ ñuy attaqué Assemblée nationale, attaqué ñu ñaari yoon Casamance, fan la ñu newoon? Parce que tam sooy def médiation, mbir mi da nga koy topp, da nga koy topp. Ñaareel bi, charte bi lan la mën a garantir loo xam ne constitution réew mi ak loi yi mënu koo régler? Parce que violence, constitution bi da koo réglementé, loi yi réglementé ko, ñu am une justice pour régler ça. Wax dëgg yàlla, ñaata plainte la ñu déposé après des violences, justice bi faalewuñu. Ñaata plainte, ñaata la ñu dugal ci tiroir yi tëj ko, lànk ne duñ ci wax. Kooku nag su dee loolu mënuñu koo régler foofu, nga foo ne ab charte boo xam ne amul benn force exécutoire, mooy tënkul kenn, foog nga ni charte boobu mën na régler problème bi. Ñetteel bi, ñun duñu nangu ku ñu tëj. En tout cas man du ma nangu ku ma tëj, parce que signature dafa diis. Soo signé ba pare, ki yor nguur gi moom lu ko neex mu def te kenn du ko wax dara. Mais yow bis boo yëngatoo ñu ne yaa signé woon. Bu daloon sa kaw sax nga yëngatu ñu ne yaa signé woon charte bi. Bu ñu wëlbatee élection yi nga jóg ne du fi amee, ñu ne yaa signé woon. Loolu mooy danger bi nekk ci signature yooyu. Su dee ki lay signaloo amul benn jumtukaay, benn kilifteef pour ñaar ñi muy signaloo mu mun leen tënk ci loolu ñu signé. Loolu mooy danger signature bi. Ñetteel bi, nee nañu charte la ñu bëgg, mais charte am na ba pare. Nañu waxaat wax ji, bu leen fàtte ni woote nañ fi ñaari yoon dialogue national. Ana dialogue national boobu? Keroog mois de mars ba ñuy waxtaan ak kilifa yi, sëñ Bass Porokhane maa ngi koy nuyu di ko ziyaare, ñëw ñu waxtaan. Sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wër, yónni ko. Bi mu ñëwee ñu waxtaan, dañoo déggoo ñu ne ko lépp dinañ ko teg ci suuf, ndigal la. Mu ne sëriñ bi dafa ne lépp lu ngeen jàppoon na ngeen ko tënk ci kayit jox ma, moom moo koy yéet Macky, waaye daf leen ñaan ngeen teg ci suuf. Ñu teg ci suuf, daal di bind suñu mémorandum jox ko. Mémorandum boobu yéen na ko Macky. Waaw, 9 weer romb na, fan la mémorandum bi toll? Parce que ci lañ ko ne woon ña boom xale yi, il faut ñu jàpp leen, def enquête, jàpp leen, juger leen, tëj leen. Ci lañ ko ne woon ñi ci gaañu ak ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci, il faut nga indemniser leen.
Nun de dajale nañ li ñu mënoon yépp, ay millions joxe. Sëñ Mountakha yëkkati na 50 millions joxe. Ana lu Macky Sall joxe? Ndàmpaay kan lañ ko jox ci xale yi? Parce que yëfu soxor ak fayantu rek moom loolu la xam. Waa do kayit googu ñu ko joxoon ne ko ñetteelu mandat dafa war a jël engagement public ne loolu dootu ko fi tudd. Defe naa 10 poñ moo ci newoon. Loolu charte la. Fan la toll? Ñun signé nañ ko ba pare dem def suñu déclaration de Bignona M2D, bind suñu charte bopp, jël engagement à la non violence ba pare woo leen ñoom pour ñu jël même engagement bi. Boobu ba léegi attaque, dóore, saaga, loolu lañ ci jël, loolu lañ ci récolté. Lii mooy dëgg bi, nañ ko wax. Ñetteel bi mooy toujours ni ma ko waxee, ñun jàpp nañ ni fi mu toll nii la mën a régler problème mu violence mooy réew mi dafa am ay loi, am justice, am administration. Ñiy def xam nañ leen, na ñooñu ñëpp def seen liggéey, violence jeex fi. Lu ko mooy nag ku nekk dina jël matuwaayam ba saa suñ la songee nga mën a aar sa bopp, te loolu Yàllaa ko njëkk a santaane. Ma daaneel nag ci poñ bi ci li jëm ci wàllu justice, ndax yéen ñëpp gis ngeen ni mouvement bu mag am na barki démb, waaye li xew dafa wanewaat rek ni justice amul indépendance au Sénégal. May massawu nag magistrat yu bëree bëri, li ci ëpp nga xam ne ay gor lañu, ay patriote lañu, ñu jub lañu, ñu gëm seen liggéey lañu, waaye ñu leen di xeex, di leen xoqatal ak di leen ber, parce que suñuy nommé ci yenn poste yi dañuy dem seet lu gën a nooy ak lu ñu gën a mën a manipuler, moom la ñuy dem jëli. Ku ci am dignité am, am personnalité am, ñu jàpp la sànni la fële fële ci xaj. Loolu mooy li fi xew. Li ko andi nag mooy président de la République ak ministre de la justice waruñoo siéger ci Haut Conseil de la magistrature. Loolu xewi na fépp. Munoo am séparation des pouvoirs ci cadre boobu. Te tontu bu ministre bi tontu kenn ci juge yi ko ne lii nga def du yoon, am courage wax ko ko fa mu ko ko war a waxee ci kanamu président, mooy dañoo soxla foofu ay magistrats, ay juges d'expérience. Loolu wane na ni c'est l'exécutif qui choisit ses juges. Ku la ëmbal nag wala ku la abal ay gët, fi mu bëgg nga xool ngay xool, looloo fi am. Kon bu ñu kenn wax indépendance de la magistrature, loolu amut. Ñaareel bi mooy ñi ñu tànn ñëpp, man annoncé woon naa ko bu yàgg. Su ngeen demee sama post bi ma def sama page Facebook le 14 juillet, laa leen ne woon kii ñuy wax Amady Diouf la ñuy yóbbu procureur. Loolu tax dossier 94 milliards yi nga xam ne mi ngi woon ci kaw tablam, mu gaawantu def ko classement sans suite ci loo xam ne du dëgg, ndax ba mu koy def boobu jamono chambre civile tribunal hors classe de Dakar jël na décision ba dëggal ma ba ne nañu delloo famille Thiandoum intégralité titre bi. Loolu nag suñ ko waxee mooy 94 milliards yi ñu jox jàmbur, xaalis bu ñu sàcc la, xaalisu réew mi la bu ñu jox ay nit ci loo xam ne moomuñu ko. Ab juge ni muy gisee loolu nekk chambre d'accusation gaawantu ne maa ngi koy classé sans suite. Te lan la wax li tax mu classé ko sans suite? Weddiwul ni càcc gi am na de, mais nee na ki yooxu wëpp sàcc yi du moom moo war a yooxu wëpp sàcc yi. Masalan sàcc dugg na cib kër, dajji ko porfor baay ji di daw, doom ji gis ko ne wëpp sàcc yi, gars yi ne non, du doom jee war a wax, baay jee war a wax. Loolu ab magistrat dina ko wax. Léegi nag tey yóbbu nañ ko procureur, dina fa fekk rapport OFNAC, ndax OFNAC def na rapport am déposé ko octobre 2019 ne Ousmane Sonko li mu wax yépp dëgg la, te maa ngi demander le parquet mu ubbi ay une instruction judiciaire contre ñi nga xam ne ay escrocs lañu.
Serigne Bassirou Gueye teg ci tànkam. Kooku moom histoire dina retenir ni musiba magistrature weesuwul kooku. Te nag dafa yàgg a yuuxu moom sëñ Bassirou Gueye ne Ousmane Sonko dinaa ko tëj. Fu ne mu wax ko. En ma en boo xam te mosuma koo gis xanaa ci télé. Lu ne mu wax ko. Menacé na ma fii ci ay conférence de presse. Dem na ba ma fi de. Te yéene néeg la. Te keroog bi mu amee dossier, ñu ne ko dossier Ousmane Sonko la, ñemewu ko. Woowu ma jàkkaarloo man lu dul dem jël ndeysaan dem si Yàlla Samba Sall transféré ko dossier bi. Lan moo ko teewoon? Yor na dossier, yor na PV d'enquête, yor na, lan moo ko teewoon mu woo ma? Dafa daw. Parce que ci complot bi la bokk. Léegi nag dem na palais, dina fa fekk son maître es complot, ñu ànd di complot. Kon kii mënul nekk procureur buy régler problème bi. Macky Sall 9 weer yépp da doon ut lu mel ni ñim fi bëgg a jëlee wala lu leen yées. Parce que yàgg naa ko wax, lii di poste procureur, lii poste doyen juge, cour suprême, chambre d'accusation, conseil constitutionnel, moom loolu mooy magistrature am de, na fexe ba téye loolu rek. Kon maa ngi wax askan bi yépp nañ ko seet saytu ba xam ndax rapport bi OFNAC def teg ko ci taabalam ne sàcc nañu ay milliards milliards alal réew mi, rapport boobu dina ko génne gannaaw moom ci boppam bi mu demee ci beneen juridiction ne sàcc amul. Est-ce que dina ko ñeme? Ñaareel bi mooy ki ñuy wax Omar Maham Diallo. Kooku nag moom li xew démb ak tey doy na waar, ndax koo xam ne yow juge nga, dossier am boo xam ne attewuñu ko, nga dem jël ay article partagé ko sa page Facebook, article yoo xam ne day chargé Ousmane Sonko, day wax lu bon ci Ousmane Sonko, day accuser Ousmane Sonko. Tey ñu ne yow yaa war a jël dossier boobu. Est-ce que xel mun na nangu loolu? Diggante démb ak tey njëkk naa effacé, waaye léegi tëj na page ba sax. Kooku mënul présenter garantie impartialité, te looloo tax ñu tànn ko nag. Boobu ba léegi ñu ngi tànn juge d'instruction bi. Premier cabinet ci ñaar la woon, kenn ki ñuy wax Cuun moo téye sama demande de levée de li ñuy wax tudd affaire bi, contrôle judiciaire. Ay weeri weer ñemewu ci tontu, di mbokk géwélu Macky Sall, dëkk même village bi. Mois de juin mu demoon teere ju Macky Sall Fouta, ak kii nii ñu jël moom it di waa Ciloñ, ak Diouf mii nga xam ne waa Fatick la. Yéen def leen le lien. Lépp rek pour yeggali liggéey boo xam ne ñoom xam nañu du mus a yegg. Loolu moo fi am. Kon lii mooy justice su Sénégal. Suñ ma nee nag diw il est intègre mais il est faible, loolu la ñuy wax ci benn ci juge d'instruction bi. Intégrité ak faiblesse àndul. Un homme intègre n'est jamais faible parce qu'on tire sa force de son intégrité. Bu la leeree ni amoo dara looy ragal, sàccoo, fenoo, jëlooloo moomut, man gisuma looy ragal. Loolu mënul ne. Kon lii laa bëggoon wax ci lu mujj naa gudd sax. Di wax nag ni ñun page bi tourné nañ ko parce que divertissement la. Tourné naa ko, li ma ci waroon wax wax naa ko. Samay position, ku ci ànd wasalaam, ku ci àndul respecté naa sa avis, parce que loolu mooy démocratie. Waaye tourné naa page bi. Fan yi di ñëw, bu soobee Yàlla, dinañu génne livre bi ñu doon bind ci lan mooy suñu gis-gis ci décentralisation, parce que ñun loolu la ñu xamee ci politique. Ñun xalaat, bind ak wax luy defar ak luy yokk réew mi la ñu xam. Bi ñu gisee ni loolu la ñu andi ci politique, te nit nag noo ñu bañ bañ bañ, xam nga ni suñu dugg politique ak léegi am na lu ñu amélioré ci débat public bi. La ñu ne nag nañu fexe ba kase loolu, moo andi lii ngay gis ni yépp. Waaye ñun kenn mënuñoo détourner. Dama jàpp ni un homme politique day xalaat, di bind, di proposer. Diggante 2016 ak léegi defe naa génn nañu ñaari téere. Ci fan yi di ñëw, incha Allah, dinañu génne ñetteel bi nga xam ne Lii nga xam ne mooy suñu modèle décentralisation baaxul te du jëmale réew mi kanam, dinañu proposer Sénégalais yi suñu modèle bi ñu gis ñun. Ñaareel bi, candidat laa nag ca Ziguinchor, waaye programme bi may bind du programme mu Ziguinchor, parce que man dama am approche u pôle régional. Programme mu Casamance naturel bépp laay bind, dem def atelier, proposé ko waa Casamance. Danañu continuer di def suñuy tournée. Ñun kenn mënuñoo tere benn parcelle du territoire du Sénégal. Dinañ continuer dox suñu dox, waaye dootuñu nangu ku ñu xoqatal. Loolu laay wax pour tëjee parti boobu. Bi mujjee nag mooy wax ji bëri na ci mbirum sécurité. Lenn ñi di wax nag weddiwu ma ko, ñoo ngi jël suñu matuwaay ci la ñu mën, waaye ku la yéene kaso, ku la yéene dee, koo xam ne lu mu xalaat ci yow lu bon la, suñ la nee ma ngi lay pexeel, bu ko xeeb. Ñoo ngi jël nag suñu matuwaay. Pexe bi yàgg na 2019 wala 2018, parce que am nañu chance am ñu ne ci biir xam li xew yépp. Ci la ñu njëkk a avertir. Boobu maa ngi waaj a defi tournée Casamance. Ñu ne boo demee def tournée Casamance, waajal nañu ba boo duggee ci àll bi ñu tiire, ñu fital la fa ba pare ne nit ñu nekk yor gànnaay nekk ci àll ba ñoo ko def. Loolu waraloon ñu annulé suñu tournée boobu. Loolu waral ba léegi soo ngeen seetloo bu baax, samay tànk bëriwul noonu ci Casamance, parce que seen pexe yëpp mooy fexe ba defee ko foofu ne diggante moom ki mbokkam la. Kon suñ ñu avertiré ci lu mel nii te bis bu nañu andil ñu bu bees, duñ ko xeeb. Waaye ku bëgg a jàmm dëgg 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 ci réew mi, ku bëgg sa jàmm bopp, bëgg sa jàmm njaboot ak loo yaakaar ni moom nga yor ci doole, bu la dara dugal ci yenn yi. Loolu rek laa ciy wax. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci déglu bi.